Rufisque, Tëngéej. Donc ku wax Tëngéej, wax soo ba léegi gars yi ñu ñuy xaar pour ñu wan leen, ñu gis seen leader yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw, te ñoom ñu am yaakaar ne également ëllëg Sénégal war na am coppite si yenn contrat de pêche yi ak yenn li nga xam ne moom mooy yenn contrat minier yi, wala géej gi nga xam ne également ñoom entreprise étrangère ñu ngi koy jël, ak suñu terre yi nga xam ne également war nañ ko nangu. Loolu yëpp mooy enjeu électoral bi nga xam ne Sénégal mu ngi si, te ñu ñoo nekk leader yi. Donc dañuy dem suñu oto bi rek wan leen li nga xam ne moom moo gën a fës par rapport ak li nga xam ne mooy xibaar yi. Sané, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal bu baax, di ñaanal Sénégal bu baax. Donc li am na solo, c'est ça la zéro. Moo tax ñu ne koor gi daa am fu mu tombé. Fu mu tombé mooy fi nga xam ne fu am solo lool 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 lool, mooy kooru campagne électorale. Donc gulet xanaa si histoire, man lu ma fekkee laa mën a wax, waaye gulet ñu gis lu ni mel, campagne si biir weeru koor, gars yi pare taxaw temm ne ñoom dañuy dem élection présidentielle. Kam yow, docteur Abdourahmane Diouf, docteur, ñu ngi lay nuyu. Daa mel mu ngi téléphone bi de, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. C'est la caravane de Diomaye Président. Ñu nekk ci campagne électorale bi dans le département de Rufisque, di kontaan lool ci ni nga xam ne noonu la ñu population yi accueillir. Di leen wax rek ne nañu am confiance ci ñun, parce que defar nañ programme boo xam ne fi ñu leen jëmee, bu soobee Yàlla, mooy gën a neex fuuf nguuru président Macky Sall, muy ci mbay bi, muy ci napp bi, muy ci industrie, muy lépp loo xam ne sénégalais soxla na ko pour mën a lekk ba suur, naan ba màndi, am liggéey, nekk ci dignitéem. Liggéey nañ ci programme bu mel noonu pour que bu ñu fi jëlee président Macky Sall, président Diomaye Faye taxaw, Sénégal gën a neex. Loolu nag, pour mu mën a nekk, il faut que nit ñi dem jëli seen ay carte électeur. Il faut que tam le dimanche 24 ñu ñëw dem ci centre de vote yi voté, parce que tant que voté woo ba sa candidat am carte yi nga xam ne moom la soxla, du mën a falu. Donc ñu ngi leen di dénk kàddu yooyu. Dinañ continuer waxtaan bi ak yéen, mais en attendant nañu continuer mobilisation bi pour que le candidat Diomaye Faye soit élu cinquième président de la République du Sénégal. Jërëjëf.
Nag fi nga xam ne moom mooy fief sam.
Atia Matar, donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Dañuy rejoindre li nga xam ne moom mooy oto yi, dem très rapidement ci li nga xamante ne moom mooy oto yi. Atia Sané, su baaxee ñu delluwaat jël oto yi, daal di continuer fële nga xam ne moom mooy Rufisque. Matar, doucement, voilà. Donc dañuy continuer rek, ñu wëyal li nga xam ne moom mooy caravane bi, direction Rufisque directement la. Donc gis nañu réaction ñi nga xamante ne ñoom ñooy leaders yi. Def nañ benn pause bu ndaw pour dog li nga xamante ne moom mooy suñu koor yi. C'est vrai que ndogu mbedd yemul ak ndogu kër, mais parfois situation oblige, dañ koy comprendre, ce sont les aléas du métier. Et puis voilà, sooy def liggéey boo xamante ni passion la.
Mais gars yi Sax gars yi ñu ngi connecté wu de, gars yi ñu
Non, sànq nee naa la koor gee leen jàppoon. Koor gee leen jàppoon, mais xam naa ne bu ñu ndogoo pare, faw ñu topp ñu ba Rufisque.
Foog ñu topp ñu ba Rufisque, parce que dégg nga docteur Abdourahmane Diouf, fee lañ jëm, koñam Tëngéej, moom lébu la. Dégg nga ak projet Awalé dafa xaw a am coïncidence ak projet li nga xam ne mooy projet Pastef bi.
Et puis Ayib dafay ñëw na ci loolu aussi.
Xam nga Ayib Daffé également wax na, leeral na ko. Moo tax tey leader yi fii regroupé, dañuy wax dans l'histoire mooy leader yi nga xam ne peut-être ëllëg war nañ mën a jël réew mi. Waaye tamit nan lañ ko war a mën a jëlee mooy ñu leen di bàyyi xel ëllëg yenn contrat de pêche yi nga xam ne wax nañ ko dañ ko waroon def.
Fii man léegi maa fi ndogoo.
Donc waaw, café.
Fii kay, est-ce que du café rek lañ naan xaw ma.
Donc Donc loolu la, foog ñu waxtaan ak sénégalais yi.
Maa ngi la doon seet pour jox la ndox. Waa Matar, donc dañuy continuer rek li nga xamante ne moom mooy convoi bi. Aca, allez-y Sané, yéegal. Matar, bàyyi fi ngay jàpp nag, dafa wóoru dara te commencé na lëndëm.
Commencé na lëndëm kay. Donc dafa commencé lëndëm, moo tax si wàllu image yi également dina xaw a métti trop. Waaye suñ duggee fi nga xam ne mooy Rufisque rek, di ngeen di gis lu ni mel. Modou, joxal sama pain bi, dégg nga, ak pain wu Sané. Gars yi ko jox am kay
Merci.
Moo joxal ñëpp seen pain.
Voilà gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Eh, sama mbokk yi Matar.
Waaw.
Depuis sànq ba tey ñu ngi koy wax aja direction Rufisque lañ jëm. Ku bëgg a xam luy xew Rufisque rek, toppal live. Matar, ay ku rate sunu dugg fële.
Docteur Abdourahmane Diouf junj na ko sax.
Sunu dugg Rufisque, ku ko tardé tey.
Non, parce que foofu la ñuy ubbee.
Sunu dugg Rufisque tey, ku ko nar a tardé maxu. Aca gars yi, aca message leen ma, ndogu ngeen nag ba pare, dugg leen ci connexion bi, ngeen bindal ma fi ngeen di seetaanee live bi. Aca gaaw leen.
Donc waaw, kawe gi joxe naa ko. Waaw, moo dem waay, jàpp si rek. Moo awal ñu dem waay, jàpp si waay ngir Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Mais yéen ñëw Rufisque ah.
Merci beaucoup, jaajëf.
Merci ñëw ngeen rek, nice.
Merci beaucoup, kontaan nañu, jaajëf.
Donc également ñi nga xam ne tamit waxtu bi jot na, ñoom ñi ngi si suuf si di julli, wane ne waa profito dañuy ñaanalaat sénégalais rek. Sànq ñu maa ngi leen di ñaanalaat, waaye di leen wax ne ñu tamit nañ ñu ñaanalaat, ñu ñaanal leen, ñaanal ñu. Dañu war xamuñ ban gémmiñ moo barke. Képp ku nekk li nga bëgg ëllëg balaa déwén, suñu borom daal la koy may. Ngay jàng bëgg diplôme, may ñu may la ko. Visa nga bëgg, ñu may la ko. Laala yaa ngi ndekki de. Célibataire yi waaw, amagul jabar yi mel ni man.
Ñi am jabar.
Waaw.
Ñi bëgg a jëkkër.
Ñu bëgg jëkkër tamit, Yàlla may leen jëkkër. Parce que tamit baax na trop ñu lay tegal ndogu, waaye chaque jour ngay dem wuri wuri nambe, mu lay jaay nambe. Man chaque fois Sacré Cœur wuri nambe rek damay dem ba gars yi koñ boo koñ naan Matar yow war nga takki jabar. Di nuyu bu baax a baax également ñi nga xam ne moom mooy waa Thiaroye Jidda, Jidda Kaw, di nuyu waa banlieue bi, Kër Massar, di nuyu également Jules l'international depuis Wakam. Papa bàyyiwuñ la, Fallou duñ la fàtte. Di wax ne tamit cant ak ngërëm ñaan na leen yéen ñu xam ne yéen ñu siiw suba ba tey. Dañuy rejoindre li nga xam ne mooy caravane bi, parce que dañuy wax ne tey caravane bi dafa gudd laal la. Ñu bàyyi la nga càqar mi ko, ñu bàyyi la nga corote sa ndogu.
Waaw, parce que Matar, sànq yaa ndogu woon, bàyyi ma.
Yaa ngi ndogu de, ndeysaan. Waaw, Sané moom ndogagul. Xam naa soxna si ñu déggee, xam naa dañuy mer, dina mu woo naan Matar ana la ma la joxoo ko ndogu. Donc loolu yëpp am na solo. Ñu dem direction Rufisque directement wax ak askanu Sénégal. Les discours vont se tenir. Gën leen yokk, gën leen dugg si emi, parce que gis ngeen lépp li nga xam ne ñu ngi koy def pour yéen. Si oto bi lañ toog depuis suba léegi, naaj bu tàng jër, jar ngeen ko. Dañuy wax ne ñun tamit am nañ devoir pour participer si li nga xam ne ñu ngi si kawam. Nday Jaw neen maa ngi waxaat sama soxla de. Waaw, aw ma soxna, soxna kay. Te gars yi nee nañ ma takk jabar balaa déwén, te sama yaay chaque jour wax ma ko. Fi ñu nekk nag moom mooy fi nga xam ne moom mooy génn nañ Sangalkam, saa Kër Ndiaye Lo, ñuy génn Kër Ndiaye Lo pour dem fi nga xam ne moom mooy Rufisque Est. Donc tableau nekk noonu di wax ne léegi tey, léegi tey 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 rek ñu daal di àgg fi ñu jëm. Nogoy Diagne, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mamadou Kandé, Dame Kassé, moom mooy DJ Dame à Louga. Sonko Sonko, waaw, moom mu ne Matar sama toom. Abdou Cissé également, borom Kër Massar, ñu ngi lay bàyyi xel. Yow moom sama mbokk nga, sama xarit nga. Khalifa Diop, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di wax ne ba seen aimé tapoter live bi. Papis Bodian, ñu ngi lay siyaar di la delloo ziar bu wér a wér. Suñu borom def la jàmm, defal la jàmm. Soo amul soxna, suñu borom may la soxna déwén li nga bëgg balaa koor gi di ñëwaat, suñu borom may la ko. Vieux Badiane, ñu ngi lay nuyu, borom Fouta Tampi. Moom mu ne non, Vieux yaa may tooñ nag, ay Fouta Tampi nga may may. Bara Thioune, Sénégal 7, macha Allah également ñu ngi lay siyaar bu wér a wér a wér. Dañuy xaar Basirou Diop, mu ne ana Ngone. Waaw, Ngone tey moom tey dafa daw, gisuma ko fenn.
Non, ñëw na, ñëw na.
Ñëw na.
Xam naa koor gee ko jàpp mu dugg ci oto yi, mais ñëw na.
Kon tey moom day raay mbell daaw suñu xarit boobu noonu. Mais tamit man Lalla, du ma bàyyi ba nga dem ma la koy wax, du ma bàyyi ba ngay dem ma la koy wax. Dama lay wax leen, sa liggéey rafet na, macha Allah. Waaw, du ma bàyyi ba ngay dem ma la koy wax.
Yaay sama jumeau.
Waaw, dëgg la, ma ne yow du tey, yàgg na. Waaye di wax tamit Basirou Diop, ani Ngone, moom la ñuy laaj. Waaw, Papis Bodian, ñu ngi lay delloo ziar. Ismaïla Badji, waaw, moom tamit mooy Ismaïla Badji bi nga xam ne moom prison lañ xamante si ginnaaw ba ñu jàppee si affaire mbiru manifestation yi, moom foofu la ñu xamante. Di waxaat nañ bàyyiwaat gaa yëpp ñun bàyyi ba pare di téye seen i ay carte d'identité, doo leen si wax. Moom mu ne Matar, prisonniers yi, maanaam prisonniers yi, mu ne nañ dañu war a am droit voter. Comme
Waaw, loolu Matar, l'autre jour bi ñu nekkee ak APES di def direct, am na ku ci wax.
Donc Pape Moussa nee na est-ce que duñ la may Adji Sarr?
Adji Sarr, ah, kilifa laa na si réew mi.
Donc Matar, keroog am na ku ko jàllale foofu comme message, mu ne ñoom yenn prisonniers yi joxuñu leen seen carte, seen pièces yi bi ñu leen arrêté, bi ñuy génn joxuñu leen ko. Donc am na ñoo xam ne peut-être toppaat nañ si, mais ba tey jotuñu li nga xamante ne moom mooy seen pièce. Di jaajëfal waa PUR, commencé naa leen gis si live bi.
Waaw kay.
Voilà, gis naa, xam naa nag léegi nag buñ duggee Rufisque nag, Matar, xam naa ni foofu gars yi waa Diomaye bu dee ndogu nañ ba pare, war a mbëkkanteeg waa PUR, mbëkkanteeg waa Amadou Way. Parce que Basirou, ki nga xam ne moom mooy Kama.
Waaw, bu Boubacar Camara.
Boubacar Camara mu ngi ci zone bi. Xam naa ni sûrement caravane yi war nañ mën a croisante. Donc xam naa ni daal suñ àggee Rufisque moom dana mel ni waaw. En tout cas daal toppaleen live bi rek yéen.
Topp leen live bi, waaw. Saa dañ leen nuyuwaat, di nuyu madame bu baax a baax a baax, di nuyu sénégalais yi encore bu baax, diaspora bi, bitim réew, biir réew mi, Koumpentoum. Ah non, jarul pause, ku pause complice nga réew mi fu mu toll.
Non, neel madame mënoo pause, da ngay mos tuuti rek ñu yeggali liggéey bi. Wax ko loolu.
Waaw, madame dafa nobaat trop. Waaw, ñu ngi di yéeg si li nga xam ne moom mooy pont bi.
Matar, waa diaspora bi dafa mel ni nag danoo ndogu ba pare ñëw jàkkaarloog Sénégal 7. Maa ngi gis waa London.
Waaw.
Ah, gars yi.
Nañu fàttali fu ñu nekk ñoom.
Wax naa leen ko, nee naa leen wax leen à partir de fan ngeen di seetaanee live bi. Bindal leen ma ko ci commentaire yi te ngeen may ma ay cœur, cœur yu rouge nag laa.